Te seen warteef di sàmm ko ak ñoŋal ko ba mu àgg fa mag ña doon mébét. Wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf. Ki wuutu moom dara waru ko lu dul sàmm lim fi fekk. Ñu ciy sant bu baax, di rafetlu bu baax a baax nag jataayu waxtaan wi, muy exposé bi nga xamante ni sëñ Gana doon na ko def ci waxtaane taxawaayu Sëriñ Mbàkke Soxna, muy waxtaan wu am solo woo xamante ni jamono daf ko yittewoo, ndax ay bind da cee nekk yoo xam ne nun dañ ko war a nafar te fas ko yéene jëfee ngir mën a mucc ci nëx-nëx yi nga xamante ne ni moom la àdduna indi te mag ñi wutaloon ko ay solution. Te damay wax ni nit su fekkee da ngaa yor deretam, dëkke ab gentam, di tedd ci barkeem, di dund ci wërsëgam, di sagu ci ab liggéeyam, amel nga ko borob ñaan. Soo wéetee, soo wéttali ko, amel nga ko borob di ko waxtaane. Ndax ñun ñëpp maase nañ xam ni lii fi ne sunu ngóor a indiwu ko fi, te sunu yaafus mënu ko fee jële. Kon ña ko doon liggéey mat nay fàttali fañ tegoon seen tànk, ndax Yàlla mi doon joxe moom jógu fi, te ne inna kazalika najzil muhsinina. Te sëñ Moussa daan wax ni yoon wi du yoonu ay at, yoonu itte rekk la. Kon buñ ñu fàttalee fi mag ñi taxawoon ak yitte yu kawe yi yoroon, suñ ca royee danoon sori. Te sëñ Mat Lamin Gay Firdaws daan wax ni booy dab da ngay dab kuy dem te sori, soo ko dabutit da nga sori. Te mag ñi seeni jéego sori na. Ñu waxtaan ci seen yitte ju kawe, mu mel ni fi sëñ Tuubaa doon woote ñoom foofu lañ ko wuyee, rabbi asxaabaka bil himma. Ñu tudd ci barab yu bari yoo xamee fenn fu nekk sëñ Mbàkke fekk na fa sëñ bi. Day wax rek ni li ci gën a yéem mooy gànnaar, ba fi mu toll nii dem fa yombut. Ba fi mu toll nii boo demee fa sëñ bi newoon, 50 kilomètres yi ko wër ab dëkk nekku fa. Ña fa demoon wàcc fa ab liggéey, ñu def leen fa rek la fa seeni barab des. Kon ba léegi barab ba neexut, nga xam ne kon ba léegi lenn saayir newu fa. Kon ña jógoon fi gën a sori ci biir Sénégal di dox seen ak seen tànk, wala sax ñu yor waruwaay, waaye waruwaay ba taxut mu demee noonu, yitte ju kawe rek leen yóbboon foofu. Ñooñu luñ leen waxal ci ak cofeel dëgg la, ndax kañ doon fekki ci saayir moom yoru woon dara saayir loo xamante ni lu xeemem loo nit la lu jar jóg. Kon cërub suñu borom lañ doon xañ ci moom, loolu rek moo leen fi yóbboon. Loolu nag yitte ju kawe la joo xamante ne ni war na ci la ñu roy leen ca ngir yéegal sunu yitte ci yitte mag ñi. Feeñ na ci waxtaan wi itam sëñ Jiili doon wax léegi, muy ni mu dunde ak sëriñ bi. Loolu dañuy wax ni mbokk sa boppa, waaye koo xam sa mbokk, waaye mbokk moom sa boppa, waaye koo xam sa mbokk. Moo tax nga gis ni sëñ bi jëfandikoo ci biir njaboot gi, fenn fu ci nekk ñu orienté fa nit ci kilifteefuk sëñ bi. Laneen li ci des itam, ginnaaw bi njaboot gi fi sëñ bi bàyyi ñoo ca doxale noona ngir continuité li nga xamante ni moom la sëñ bi doon mébét. Itam da nga ci gis sëñ Tuubaa ku fonki bokkam la. Waj'al jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma stidaadi nasabi. Loolu bokk yi dong ko jagoo, keneen bokku, bokk yi dong la ko beral. Te lu mat a bàyyi xel la. Cër yi suñu borom def ci biir itam daf ko nangu. Da ngay gis buy bind sëñ Mor Jaara al aqul kabir lay def, buy bind maam Cerno lay day al aqu saxir. Ñëpp xam nañ ne mbokk, waaye confirmé ko ak dëgëral ko moo tax mu bind ko. Buy bind sëñ Mbàkke Buso da ngay gis mu jublu bu boole alxaal ak ibnu amata, ñaar yëpp lay boole. Loolu dafay wane rek ni cër bi nga xamante ni nii bokk yi am nañ ko ci moom lu mu tëye la. Lii sëñ Gana doon wax léegi rek, léegi lañ nangu ni sëñ Tuubaa amuti bokk, te nangu nañ mu ami sët. Fu amee sët am nay bokk, sëñ bi am nay bokk, te it ku fonk ay bokkam la, ku leen téye te jox leen ab cër. Ndax ci sëñ Tuubaa rek ngay gis ku defar doomam defar doomi jàmbur. Loolu sëñ Tuubaa rek nga koy gis. Daanaka bu weesoo sëñ bi nag, kaneen koo gis mu doon jabooti muus la, doomam rek mën a jariñ ci moom. Muus rek ngay gis mu ŋànk doom ji, bu yàbbee gannaaw ga day tooy, waaye kaneen comme ŋànk doomam nga am ci loolu naqari.
Fu mën a jëm doom ji nag da koy ŋànk, waaye bu yàbbeet gannaaw gi day tooy rek, waaye dara du ci sikk. Waaye keneen comme ŋànk doomam nag, loolu bari na loo xamante ni mën nga caa teg baaraam ba mu des Sëñ Tuubaa. Ni mu def ay doomam noonu la def doom yi ñëpp, ñëpp noonu la leen def. Boo demee ca Baye Fall ga, sëñ Amdi Moodu Mbenn nañu defal sëñ Muntaxa noonu lañ koy defal. Boo demee ci njóobeen ga it naka noonu, loolu lépp jëfi Sëñ Tuubaa. Loolu fonk gu sëñ bi fonk ay bokkam ak fonk gu mu fonk doomu aadama, loolu moo ko waral. Ak it bëggoon ñu jaxasoo ci kenn ku ci nekk la nga mënal sa morom nga di ko def. Dafa am benn bi seen soxna suñuy wax soxna Faati Sàmba ñëw ci sëñ Muusaa di ko jàmbat ab néegam boo xam ne demut na mu war a demee. Ni ko sama néeg ba day senn, te bu ma nee ci biir ku jaar ci biti danaa la seen. Sëñ bi wuyuwu ko, mu dem. Ci ëllëg sa mu del siwaat waxoot ko. Ca yoonu ñetteel wa nag tasanteeg sëñ Muusaa ñëw fa. Ba muy dem tase, bi mu demee rek la sëñ Moodu ñëw, sëñ bi ne nañ ko dajal Faati Sàmb, nañ ko wool soxna Faati Sàmb. Ñu woo Faati Sàmb mu ñëw, mu ne ko waxal li nga waxaatoon ngir sëñ Muusaa dégg ko. Mu wax ni sama néeg ba day senn, te bu ma nee ci biir ku romb ca biti ma gis la. Sëñ Tuubaa ni ko gees, ni ko Moodu Muusaa, loolu de jombante naag nga ne fi. Jombante naag nga ne fi. Ni ko Moodu Muusaa, wàccoo leen ak seen bokk yi, wàccoo na ma ak yéen. Defal naa leen dex goo xamante ne nii bu ngeen doon xëy di tànq di tuur ba takkusaan di jot du ngeen jot kimij ga. Moo bëgg ngeen wàccoog seen bokk yi. Kon bu sëñ bi di boole mooy kenn ku ci nekk da ngaa war a féete sa morom fa nga ko war a féete. Te wa aati sal qurba xaqa loo suñ borom waxul fenn ni dimbali sa mbokk mi néew doole, jox ko wàllam ci li ma la jox loo. Koo xam ne ab super regg na la, buñ la taajalee ak mën a dañ la tibbaateloo. Noo ngi taxawlu foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.